من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وبإخلاص نية الله عز وجل في كتابه الكريم، فإن للقرآن فضائل لا تعد ولا تحصى. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, di ñaanal yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na ko sunu boroom dolli ay xéewal ak jàmm. Mbokk yi, dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi tabaraka wa taala, te moo di jëfe ay santaaneem, moytu lépp lu mu tere. Waaye di dénk suma bopp di leen dénk bàyyi xel téere borom bi tabaraka wa taala, wuti téere bi di ko jàng, ndax ngëneel yu bari yi nga xam ni moo nekk ci téere bi di alquranul karim. Umar ibn alxataab radiallahu anhu mi ngi wax ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na téere bii de di alquran ci la borom bi subhanahu wa taala di yëkkatee aw nit, waaye nag ci lay detteele aw nit. Tey ci àdduna, képp ki nga xam ne ñoo ngi koy tudd di ko kañ, fekk dem na bu yàgg, daa fekk ni téere bi la defoon ci dënnam di sonn jëm ci téere bi. Waaye buur yamu jamonoon telloon, buur yooyu fàtte nañ leen bu yàgg yàgg yàgg. Ana imaamu Naafi ak buur yam jamonoon telloon, ana al imaamul Jazari, ana al imaamul Kasaa'i, ana al imaamu Ibnu Kathir, ñi nga xam ne yépp alquran lañ dee di tuddee. Ba ci sunu génération bi, ana al imaamul Xusari, Mahmoud Khalil al Xusari, ak al Cheikh Abdul Basit Abdul Samad, ñi nga xam ne fu ñu leen tudde rek xel dem ci alquranul karim. Yonente alayhi salaatu wasalaam kon mi ngi ñuy jàngal ni fii ci àdduna ci téere bi la ab jullit di yëkkatikoo, waaye bu ko ñàkkee fonk ca lay detteeloo yomal qiyaam waxi nopp. Ndax yuqaalu li saaxibi alquran: iqra warqa warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Rawahu al imaamu Ahmadu. Nee na bis pencum Yàlla, bu jaam yépp taxawee ci kanam borom bi subhanahu wa taala, borom alquran moom alquran ji mooy nekk escalier. Aaya bu mu jàng rek monte benn étage, aaya bu mu jàng monte benn étage. Nee na dañ ko ni fa sa mokkal yam, sa kawe ci àjjana foofu lay nekk. Allahu akbar. Kon ndekete ku la ëppale alquran moo lay gën a kawele place ci àjjana. Kon mbokk yi, ngën ji la ñuy sonn ngir mën ko mooy téere borom bi tabaraka wa taala. Abu Umaam al Bahili, Yàlla na Yàlla gërëm ko te kontaan ci moom, nee na sala dégg naa sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni: iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabihi. Dee leen jàng alquran, ndax alquran ëllëg day rammu ñi ko doon jàng di wax Yàlla. Te alquran sifatun min sifatillah, alquran melo la ci melo borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, tafassaxu fil majalis, nañu puusante tuuti rek, ñu nekk ci bitti mën a ñëw incha allah.
Mbokk yi, tafassaxu, jazakumullahu xeyran. Mbokk yi, alquran mi bu ñuy tànn njiit ci alquran lañ koy tànne, mooy misaan bi, mooy balance bi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na: ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah, fa in kaanu fi lqiraati sawaan fa a'lamuhum bissunna, fa in kaanu fi sunnati sawaan fa aqdamuhum hijra, fa in kaanu fi lhijrati sawaan fa aqdamuhum sinnan. Nee na bu nit ñi dajee ay julit, ka ñuy jiital waxul ka sant sant wu cher comme niñ koy waxee, waxul ka gën a rëy kaala, waxul ko gën a rëy yëre te gën koo bees la, gën koo rafetle, waxul ki nga xam ni am na koppar yu bari ba jënd na villa bu rëy ci quartier bi moo ko moom, waxul ki nga xam ni locataire la buñ ko def imam, waaye dañu ya ummul qawma aqra'u, ki gën a maîtriser. Waxul ki am maîtrise ci science naturelle, waxul ki am maîtrise ci al adab, al ulumul adabiya, donte arabe la, waaye dañu ki am maîtrise ci alquran, ki am ijaaza, maanaam ki mokkal alquran, ki dégg alquran. Aqra'uhum li kitaabillah, aqra, aqra, af'al, aqra, ka gën a mën alquran. Bu dee ñoom ñépp a maasee man alquran, kon ka war a jiite mooy ka gën a maîtriser sunna, ndax sunna mooy leeral alquran, sunna mooy wax yonente bi alayhi salaam, njàngale nu yonente bi alayhi salaam. Ndax nit mën naa mokkal alquran te fekk du maîtriser li nga xam ne moo di sunna, kon dana am lu muy desee dégg, ndax li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Bu dee ñoom ñëpp ay cadre lañu, ay intellectuel lañu ci alquran ak ci sunna, mu ne kon ki jiitu ci lislaam fa aqdamuhum hijra. Bu dee ñoom ñëpp ñoo ñëwandoo ci lislaam, kenn du ci tuubee nag yu ne mel, mu ni kon fa aqdamuhum sinna, kon nañu xool ki mag, ki ëpp ay at. Gis nga de, wax na ba bàyyi, te ñun anam ya ñuy tànne imaam waxu ko. Ñun dañu naan kenn mooy baayam, ndax fi la dëkk. Am na dëkk ñuy fal ilimaan, ka fa ëpp xam-xam ñu ne duñ ko fal parce que doxandéem la. Te ki ñu naan doxandéem la kat am na fi kër gu mu jënd, njabootam yépp fa la nekk. Parce que Sénégal moom man ngaa juddoo fii dëkk fa la. Xam naa bu doonte woon ni ñi seen maam juddoo wut Ndakaaru wala seen baay dañ leen di génnee, kon tey Ndakaaru dana wéet. Lébu yi sax boo may tuut ñu bari danañ dem, waaye ñu ne waa ji duñ ko fal ndax doxandéem la. Waa doxandéem boo xam ni ba mu fi dëkkee ëpp na 20 at, te am na fi villa, am na fi ay soxna, am na fi ay doom, te bu dee woon sax ba muy tufa lañ koy suul, kooku doxandéem la. Waaye ñu la ñu tuddee doxandéem mooy koo xam ni maamam Kajoor la jóge wala Bawal, mu jóge Kajoor wala Bawal dem Njàmbur, wala mu jóge mbaam Njàmbur dem Fuuta, wala mu jóge Fuuta dem Sigicoor Sidd, wala mu jóge Sidd dem Siin, ñu ne kooku doxandéem la, donte sax baayam fa la juddoo. Mbokk yi, loolu du diine. Alquran mii huwal mizan, fa la ñuy tànne. Mbokk yi, kitaabullahi almuqaddas lanu war suñu diggante ak moom. Awalan mooy nañ ci sellal suñu yéene. Yow mi jàng alquran wala yow mi bëgg a yóbbu sa doom mu dem mokkali alquran, sab yéene bu mu nekk rek ni dégg naa léegi millions yi bari na, ndax 20 million kat ci genn ngoon ci mbër lañ ko daan dégg fii ci sunum réew. Waaye léegi benn ngoon compétition alquran ñu ni séddale nañ leen 50 million, ka jël pee jël 20, ñu séddale ko ba mu àgg.
Nga dégg million yooyu Grand Prix Sénico, nga ni kon naa dem yóbbu sama doom mu jàngi alquran. Perte nga. Alquran loolu as bénéfice tuuti la ca. Kenn du ko jàng ngir koom-koomu àdduna. Mokkal nga alquran, ngay war di jàng di madda baat bu neex rek, ñu di la neexal di la jox. Loolu bu mu nekk sa yéene ci alquran. Ka ñu dugal école tubaab, amaana moom dañu bëgg ci moom mu am ay diplôme, bu ëllëgee mu yor ay waajuram mu am alal. Waaye ki ñu dugal mu jàng alquran, seen du ay diplôme la ñu séntu ci moom, du alal la ñu séntu ci moom, waaye ne mokkal alquran, su ko mokkalee na ko jëfee, na ko jëfee. Loolu la ñu wut ci moom. Te mag ñi nag noonu lañ ko doon defe de. Kañu daan yóbbu daara mu jàngi, daawuñu séntu ci moom ëllëg ci moom, waaye ne mokkal alquran, su ko mokkalee na ko jëfee, na ko jëfee. Loolu la ñu wut ci moom. Te mag ñi nag noonu lañ ko doon defe de. Kañu daan yóbbu daara mu jàngi, daawuñu séntu ci moom ëllëg na ma defal lii ak lële. Ëllëg lu mu la defal ci àdduna rek bénéfice la. Yell na ci kiy jàng alquran mu laab, wut place bu laab, bërëb bu set. Loolu ñuy bàkke daara yi, loolu njuumte bu rëy la ci sëriñ daara yi, nañ ko bàyyi xel. Jàpp ne daara moom dafa bindoo tilim, taalibe dafa bindoo tilim. Mën nañ ni taalibe mën naa ñàkk, mën naa sol lu beesut wala yu na mel, waaye set nag moom du ay moyen moo koy joxe. Set ki jàng alquran dañu sar chat ci yow nga set. Ba sax bala ngay jàng alquran nga socc say bëñ, gallax ndiku ba am xet gu neex ci sa gémmiñ. Loolu dafa bokk ci teggi ne kiy jàng alquran. Muslu ci seytaane. Borom bi nee na fa ida qara'ta alquran fastaiz billahi min alsheytaani rajim. Booy jàng alquran muslul ci Yàlla ci seytaane. Seytaane ak a sawar ci koy jàng alquran ak ku koy jàngale. Moo tax bu moytuwul rek mën naa def loo xam ni gaa yi xeex daara buñ ko déggee duñ ko gëmee. Am na ñoo xam ne ci seen organe de presse bu ñu nee daara sàngam am na ndongalu ca mokkal, pour ñoom loolu du information. Waaye daara sàngam am na xale buñ fa dóor gaañu na, wala am na xale buñ fa tëddee ngeen baal ma, kooku moom loolu grand événement la, grande information mi ngi noonu. Kooku moom à la ligne lay doon, dañ koy titre comme journal Le Choc bo loolu mu def ca Wakaam. Dégg benn waay rek, ndax ku bëgg a def sa kàccoor foog nga ñëw jige daara, foog nga jige jàkka, foog nga sol kaalawu kaala gu rafet, daraa yu rafet. Gisoo leen ci gàmm yeeg événement yi, ñay yóbbu portable jàmbur yi lu rafet la ñuy sol, mbasin bu baax. Kon ku bëgg a def say njublang da nga ñëw jige daara yi, jige jàkka yi. Au lieu nag ñay bind, journaliste yay binde, au lieu ñu ne benn waay, benn samba boy, waaye xoolal la xew Okaam, ñu ne benn sëriñ daara moo doon caaxaana ay taalibeem te dara laale wu ca. Awalan alquran nee na la bala ngay diviser information na nga ko vérifier. Te xam naa loolu ñi leen doon jàngal xanaa jàngal nañ leen loolu. Bala ngay diviser information vérifier ko ba am ci lu leer. Waaye loo xam ne tey bu feeñee da ngay sax rus. Boo demoon ba Wakaam bañ la ni kii ñuy wax ni moo def njombe fii la dëkk, da nga naan déedéet. Kii ñu ni sëriñ daara la, ana àlliwa yi, ana tablo ya, ana taalibe ya, donte benn taalibe amu ko bu muy jàngal. Loolu ñaaw na ci mim réew. Mbokk yi, bokk na ci njàngum alquran ay tegginam yu ñu bëgg ci ñun. Buñ ko dee jàng ñu yëg ci ak ragal Yàlla. Nga jublu xibla, nga xereñe nañ koy jànge. Alquran dafa am njànginu boppam, am mbindini boppam. Rasmul qur'ani, rasmul usmaani. Nga xam ne boo doon bind Rahman da nga koy def liif gu aj ca kaw, waaye doo ko bind comme na nga doon bind say arabiya. Fa sa yakfikahumullahu boo ko dee bind am na noo koy bindee, noo xam ne boo ko xoolee xam ne ni mbindam alquran la. Alquran moo fa dafa am mbind mu mu jagoo, comme dafa am njàngin bu mu jagoo.
Boo xam ne xadis amu ko, xadis al qudsi doonte waxu borom bi la amu ko, min xaysul maxaarij, min xaysul al xuruuf, fa nga war a génne maxaarijul xuruuf, fa nga war a génne sifaatul xuruuf, fa nga war a génne nibaraadiya, xunna ya, iqlaabiya, idgham bi xunna ya ak madd ya, na nga koy ñoddee, ibdaal ya ak wuquuf ya ak ibtidaau ya, loolu alquran rek moo ko am. Loolu nag dafa am fànn spécial boo xam ne daf la koy jàngal. Kon yow bi nga xam ni ab ndongo nga, ab sëriñ nga, na nga sonne alquran nañ koy jànge. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni almahir bil qur'ani maa safarati alkirami albararati walladi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraani, muttafaqun alayhi. Nee na kii ki jàmbaare ci alquran, jàmbaari alquran, nee na yawmal qiyam moog malaaka yu tedd ya, moog yonent yu tedd ya ñooy bokk place ca àjjana. Kon kooku fa àjjana yi gën a kawe lay nekk. Jàmbaari alquran maa safarati alkiraami, ñu tedd ña, albararati, ñu baax ña, innal abraara la fi naim. Mu ne ki nga xam ne mi nga jàng alquran di ci sonn, di ci def effort ngir mën ko, jàng alquran ngir mën ko, mbokk yi, yombul de. Waxtu bi gën a porté ci mokkal alquran mooy waxtu bi gën a porté ngir nelaw, te mooy waxtu saxaar, waxtu njël, waxtu bi gën a neex ci nelaw, waxtu woowu moo gën a porté ci mokkal. Waxtu woowu la ñuy bind, la ñuy jàng bopp bind ya, bopp àlliwa yi ak bind yu bees ya mu mokk ba bu yoor yooree boo dikkee daal di tari mu rattax. Waaye ndongo la ñëw ci xalaqa bi di gëmmentoo ko, dañaxoo ko, jeexu, bu yoor yooree dana am ay yar ndax du mokkal. Waxtu woowu nag ñaare loo fa mokkal day des. Waxtu marax nga daal di koy fëttaliku. Alquran dafa am waxtu wu mu jagoo. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak. Inna quran al-fajri kaana mashhuda. Dañ koy seede. Yashhaduhu malaikatu layli wa malaikatu nahaari. Malaaka yi monte guddi ak yi nar a monte bëccëg, waxtu woowu dañuy daje. Moo tax qumi layla illa qalilan nisfahu. Jàngal alquran ci xaaju guddi. Kon wa yatataatau fiihi wa huwa alayhi shaaq, muy metti ci moom, mu gëmmentu, mu dem sëlmu ji, di bañ bañ lu di jàng ngir mokkal alquran. Yombul de, mokkal alquran di ko tari, bank say loxo, commencé fatiha, baqara ba minal jinnati wan naas, bank say loxo, lépp nga tari ko, xooloo ci dara. Ñu ni joojaa ñu jox la papier vert, kayit bu weex tal, toog nag di la surveiller, nga bind ko ba mu àgg, tàmbalee fatiha, baqara ba naas. Mbokk yi, lii du événement. Ana journaliste, est-ce que ñoo ngi koy diviser? Day mel ni dara xew te mi ngi xew ci mim réew. Kooku la yonent wax ni ëllëg moo gaa yu baax yi am na ñaari yool: yoolam njàng mi, yoolab coona bi. Mbokk yi, jëfe alquranul karim, jéem a jikkowoo jikkoy alquranul karim war na bépp jullit. Xer ci jàng alquran ak jàngale ko. Su fekkee dem nga ba jàpp ni rëcc na la, waaye dabaatal ko ci sa njaboot.
Amoo loo ci ak njaboot, dabaatal ko ca ñooy jàngale alquran, nga di leen di suturaal, di leen dimbali, nga leen di suturaal, di leen dimbali. Ixwatal iman, xeer ci mokkal alquran, ku ko def boo ko mokkalu lépp it dana am loo ci am. Waaye moytu lépp loo xam ni dalay gàllankoor ci man alquran. Sàmm sa bët bu ci xool lu xaraam. Shakawtu ila waqiin tuula xifz, shakawtu ila waqiin sua xifdi fa arshadani ila tarki almaasi wa arshadani aw wa alamani bi anna al ilma nuurun wa nuuru llahi la yuhda li aasi. Nit ku ñu yaakaare ragal Yàlla ku baax, al imaamu Shafii rahimahullah, borom ngir wu mag wi, taalibeeb imaamu Malik rahmatullahi alayhima, mu ni damaa dem ci sama sëriñ bu ñuy wax Waki, ma ne ko man daal mokkal daf maa jafe. Mun ma moytul mooy Yàlla, ndax xam-xam alquran leer ak Yàlla la, te leer ak Yàlla du tàbbi ci dënn buy mooy Yàlla. Kon moytul mooy Yàlla, mooy Yàlla day yeexal ak mokkal. Mbokk yi, alquran bokk na ciy tegginam, soo ko doon jàng ba wëbbali sax arrêté ba loolu jeex nga doog a tàmbaliwaat. Bul wëbbali di wan na ay araf, araf bu nekk da nga koy jox àqam, kulla xarfin xaqahu wa mustaxiqahu. Mbokk yi, alquran melokaan la ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Alquran kaddu borom bi la tabaraka wa taala. Ku mu nekk ci dënnam lenn ci melokaanu borom bi moo nekk ci moom subhanahu wa taala. Na fonk boppam, nañ ko fonk. Mbokk yi, mbooleem li ñuy xëccoo ci àdduna dañ ko fiy bàyyi. Alquran rek mooy nekk sa dënn, nga dee yóbbaale ko, mu romb la nga dem àjjana. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.